A'uuzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Barkeb Sëñ Saliou Mbàkke. Yaa rabbi fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahman. Rabbi yalikshifil uluman nafia waj'al xayaati min shaqain mania. Akshif li al asrara wal gawamida yaa xayra man kashafa sirran ghamida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci ni mu gën a yelle, sore lool ak niñ ko war a defe, ñu ngi gërëm di ndokkeel di ñaanal sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay saxaabaam ak mbooleem ñi xeeñtu diineem ba ba saa taxaw. Dellu di santaat bu baax ak cheikhuna Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi nekk jataayu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul, ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo nekk ca seen jataayi maam ya di saytu diine ca na mu gën a rafete ak na mu gën a yelle. Ñoo ngi dog ngant ci mbooleem borom xam-xam yépp yi ne ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew, di leen wax ni mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabira naxwin wa arudin wa adab. Seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xaban moo dellusiwaat ak yéen ci téereb Sëñ Tuubaa bi ñuy tuddee Tazawudu Sigaar ila jinaanillahi zil anhaari. Tey di suñu 22eelu jataay ci kartonu Yàlla ak mbaaxam. Kàddu gi di bàyyikoo fii ci Masalikul Jinaan ci daara ji, comme niñ ko baaxoo ameek mbokk yëpp rek. Incha allahu taala karim, xam ngeen ni suñ jataay yi weesu ñu ngi woon ak yéen ci zakat ak alxaj. Ba tey incha allahu taala karim ci aj Màkka googu la ñuy dëkkmal wéy ak yéen. Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul wax ni faslun fi sunanihi. Fi sunanihi lim ci jublu mooy sunnay aji Màkka. Sëñ Tuuba wax ni sunanuhu baa un ata muwahhada min baadi yaa in taxtu la fawq qurshada fa arba'u minha lada ihrami yaf'aluha man hajja bi ihtirami ghuslum bi ihramin yakunu muttasil tajarrudun anil makhiti famtasil illa bi lubsihi izaran wa rida mislahuma na'lani rafiq man hada. Rabi'atul arba'i 'inda al-awfi radiya anhu man anara jawfi talbiyatun jalibatun lil ajri fi sunnati al-mushaffa'i al-mubarri alayhi afdalu salatin wassalaam fi alihi wa sahbihi ghurril kiram. Walittawaafi arba'un minha tu'ad mashyun wa qublatun bi fammin abyad. Al-amru rijali fi thalathi al-awwali summa du'aa'u fi tawaafi yanjali. Wa arba'un lis-sa'yi qublatu al-hajar ida min al-masjidi lis-safa zahar. Saniyatu al-arba'a 'inda al-qudwati su'uduhu bayna safa wal marwati. Wa sur'atu rijali fi batni masil. Salisatu al-arba'i fi qawli nabil. Summa tarabi'atuha duna al-fanad du'aa'uhu fawqahuma bi xayri hadd. Mbokk yi, kon sunna yi ñu ngi noonu toll ci 12. Ndax xam ngeen ni faratay aj Màkka ñeent la. Su ko defee benn ba rek la ñuy bàyyi ci faram-fàcce gi mooy yéene. Waaye ñetti mbir, mbir mu ne buñ ca ajee ñeent, soo ko boolee dalay jox 11 mbir. Noonu nag lañ ko bëgg a faram-fàccee incha allahu taala karim. Sëriñ bi ni sunnanihi faslun, lii ab dog la boo xam ne day wax fi sunnanihi ci sunnay aji Màkka. Sëriñ Tuubaa nee na sunnanuhu sunnaam ya baa un ñaar la, ataa dana dikke mu waxade di lu ñu bennale, min baadi yaa in ginnaaw yaa, taxtu ci suuf, laa fawqu déet ci kaw, urshada sàmmal jub ga. Dara bëgg a wax ni sunnanuhu sunnaam ya kon baa un ñaar la, ci ab lim la ci jublu, araf yi jubluwu ko ci, waaye alif mooy benn, baa mooy ñaar. Baa un boobu nag ata moom ngay indi mu waxada nga bennale ko min baadi yaa ginnaaw yaa. Su ko defee la ngay am mooy yabun, yabun lay nekk. Yabun mooy 12. Su ko defee yaayun ba mooy taxaw taxawaayu 10, yaa 10 ba 2 mooy 12. Kon sunnay aji Màkka 12 la. Taxtu ci suuf boo ko gisee mooy yaa u taxtiya. Yaa u taxtiya mooy yaa bi nga xam ni ci suuf lañu tomb tomb yi, day bañ nga jaawale kook taa, tomb yi nekkul ca kaw, ci suuf lañ ko maas. Moo tax mun la taxtu ci suuf, laa fawq kenn deful tomb yi ca kaw, ursada jubal ci loola. Bu ko defee mu daal di tàmbali limba, mu ni fa arbaun ñeent, min ha ca ñoom sunna ya wala ca faratay aj Màkka ya la dal ihraami ca armal ga. Xam ngeen ni armal farata la, moo tax mu ni ñeent ya ca armal ga lañ koy def. Yafaaluha danañ ko def man xajja ko nga xam ne aj na Màkka bi ixtiraami ci warma. Kon daal képp ko aj Màkka na nga xam ni armal ci boppam am na ñeenti sunna. Ba ca njëkk mooy xuslun, sangu ca sunna ya la bokk, bixtiraam ca ormal ga mooy armal ga ngay armal, yekkunu dana nekk mutasil nga jokkale ko. Kon cangaay la da nga koy jokkaleeg la nga xam ni mooy armal ga. Tajarrudun anil maxiit, da ngay rafle ci lu ñu ñaw, lépp loo xam ne da nga koy ñëw ci pusa da nga cay rafle, maanaam la ngay sol kenn du ko ñaw ak pusa. Famtasil royal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu la ko waxee. Mu ne illa bi lubzihi ndere colam nga isaaran ci njiit lay war a daan ak làmbaay, mislahuma kem ñoom ñaar naala ni ñaar dàll ya rafiq àndal ak man hada ca ka jub na, mooy toppal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabiatul arba'i ñeenteelub ñeent ya inda al awfi ca imam awfi radiya anhu, yal na Yàlla gërëm ko, man ka nga xam ne anaara leeral na jaw fii biiram te mooy xolam. Ba ca njëkk mooy talbiyatun wuyu ga te mooy labbayka dañuy wax, jaalibatun day bijji lil ajri jëm ci ay pay fi sunnatil Mustafa ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu ràmmaloo almabarri. Bu ko defee nga am aj gu ñu nangu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la ñu tuddee almabar, di ko ñu baaxal ka. Alayhi Yàlla na nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam afdalu salaatil ngën jaa sell xéwal wasalaam ak mucc fi alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam ña nga xam ni alxurru ñoo ay sang alkiram ña di way tedd. Wali tawaaf ba tey tawaaf tamit am na ay farata. Arbaun ñeent la, minha bokk na ca tuaddu ñu koy lim masyun dox ga.
Wa xublatun bi fammin, ak foon ga ngay foon doj wa ci sa gémmañ, aw bi yaddin wala sa loxo. Ramlu rijaali, ñu ko góor ya, fi salaasil awwali, ca ñett yu njëkk ya. Xam ngeen ni Safa ak Marwa juróom ñaar la lañ koy wër, lañ koy daw, waaye ñett yu njëkk ya góor ñi dañ cee war a ñukk, maanaam dox dox bu gaaw. Moo tax mun la ramlu rijaali, ñukku góor ña, fii salaasil awwali, ca ñett yu njëkk ya. Suma du'a u, topp ñaan, fi tawaafi, ca wër ga, yan jali dana feeñ. Kon ñaan ga ngay ñaan tamit kon ca sunna ya la bokk, saa boo yégee ci Safa wala nga yéeg ci Marwa. Wa arbaun, ak ñeent, li sax yi ñeel, wa arbaun li sax yi, ñeenti mbirangoog li sax yi ñeel ñukku ga. Xublatul xajar, foonuk doj wa, isan foofee, minal masjidi, tukkee ca jàkka ja, mooy masjidu rasul, li safa, ñeel safa, zahar feeñ na. Kon daal jamono ji ngay jógee jëm ca ci jàkka ji jëm ca Safa ak Marwa, foofu it jaar ga ngay jaar foon doj wa, loolu it sunna la ca, zahar feeñ na. Saaniyatu arba'i, ñaareelum ñeent ya, indal qudwati, ca royteef ga, mooy yentu saa sallam, suuduhu, ak yéegam, baynal safa wal marwa. Wa suratu rijali, gaawu góor ña, fi batni masil. Batni masil tamit diggante, maanaam ab barab la bu nekk ci diggante Safa ak Marwa. Boo fa demee, lampe bu verte lañ fa def léegi di ko misaal, foofee mooy batn masil. Bu fa góor ña eggee dañoo war a gaawal seenu dox. Suratu rijal fi batni masil. Salisatul arba'i, mooy ñetteelub ñeent ya, fi xawli nabil, ci waxi aji yewwu ja, te mooy waxi borom xam-xam yi nga xam ni ay faqih lañu. Suma tarabiatuha, topp ñeenteelam ba, duuna fanad, ci lu dul nar, du'aahu, ak ñaanam, fawqahuma, ci seen kaw ñoom ñaar ñëpp, mooy boo yéegee Safa wala nga yéeg Marwa, bi xayri xadd, ci lu dul limite. Kon ñaan googa amul daytal, amul fuñ la ni fa lay yem wala fooy ab lim boo xam ne ca lañ koy appal, waaye daal li ci am solo mooy nga ñaan ca boo yéegee Safa wala nga yéeg Marwa. Su ko defee nag tuddal nañ la fii ñetti farata ca aj Màkka ga. Ñetti farata yooyu, farata bu ca nekk ñeenti farata da caa bootu. Waaw, ñeenti farata da caa bootu. Su ko defee ñeent yooyu ay ñeent ba muy ñett dalay jox 12. Loolu lañ la limal fii ci li nga xam ne mooy sunnay aj Màkka. Su ko defee fukki mbir yooyu ak ñaar moom la jublu ci yabun, mooy baa un ata muwahhada min ba'diya. Kon mbokk yi, seen mbokk taaliba Abdoul Ahad Diop Xaban moo doon ànd ak yéen di leen jéggalu te di leen dox dig daje ba suñ yeneen jotaay, incha allahu taala karim.